Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokk yi ñuy seetaan ci actuthies.com ci àdduna bi yëpp, ñu leen di nuyu, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala sunu kàddu gu fekk ñëpp ci jàmm. Di nuyu Omar bi nga xamante ni moo jiite groupe bi ak mbokk yi mu ko àndal yëpp ak njaboot yi nga fi fekk di waa daara ci. Naaw bu ñu jaalee kilifa yu baax yi, ñaari xalifa yi di Sëriñ Abdoulaye Thiaw fële ca Layeen ak Sëriñ Abdourahim Seck fële ca Canaba, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala yërmandeem dootu ko ci seen kaw. Ñi ñu fi bàyyi ak li ñu fi bàyyi, sunu Borom teg ci loxo. Ndax yonent bi dafa ni moom gànnaay jullit ñaar la, Sëriñ Omar, mooy muñ ak ñaan. Am na feneen fi ñu wax ni ñaan mooy muxula ibaada, mooy yuur gi, mooy cerveau bi. Ndax Yàlla moo waxoon ni aduuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma nangul leen. Kon ñaan dafa bokk ci jaamu Yàlla. Kon ñuy sant bu baax suñu kilifa yi ci ñaan yi ak taxawaay yépp. Ab jullit bu liggéeyalee lislaam, jullit yépp war nañ ko sant. Ab jullit bu defee ci lislaam loo xam ne ci islaam gépp da ci sigiréewu, da ci siggi, mboolem ku naan ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullahi, war nga caa bég. Ndax te jullit amul lu ëpp jaamu ko Yàlla, ndax ci la ñuy delloo ci sunu Borom subhanahu wa taala. Kon Sëriñ Dame Ndiaye di kenn ci ñi dëkke Thiès, ñoo xam ay maamam ci wet yépp, te lépp di diin, lépp di lislaam. Kon bu defee lii laa xarwa, ndax ki xam ku xam fu mu bàyyi ko ak bokkam yu baax ya nga xamante ni wat ca watit la, li wolof naan wat ca watit. Kon ñu koy ñaanal Yàlla bëril ay kemam. Def naa ci moom ay way yoo xamante ni soññee la rek ci moom ak ci ñun ak mboolem ko bëgg lu baax. Ashura moom dafay bis la bu taarixe ci lislaam ci ñaari wet yépp, ndax indi nañ ci ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Muslim solo na ko, Ibnu Abbas nettali na ko, boo demee ci yenn ci saax yi danga ko ca fekk. Mooy bi yonent bi jógee Màkka ñëw Midine, dafa fekkoon ni juif yi ne foofu daan woor bis bi. Ñu leen ko laajee, ñu ni ko bis bi la Yàlla musal yonent Yàlla Muusa, ci la Firawna labe yonent Yàlla Muusa. Bu bis bi dellusiwaat, mu daan ko woor ngir sant boroomam. Yonent bi daal ni maa leen gën a yeey ci yonent Yàlla Muusa, maa leen ci gën a yeey. Mu woor, mu woor ko di ñu woor ko. Wax nañu sax ni mu daal ni déwén su ma ko fekkee danaa woor Tasuu'a bi ak Ashura bi, juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi yëpp. Ñu ni nag bis la boo xam ne képp ku ko woor, Yàlla dina la jéggal bàkkaaru at. Ñu rotta ci xadis ni ginnaaw weeru koor, weer wi gën a baax ci woor ko muy weer wi bii di Muharram, moo gën a baax ci woor ko ginnaaw woor weeru koor. Omar, foofu tamit nga gis ni sunu mag ñi ci réew mi te yàkkale yaatal diine, dëgëral ko. Cheikh al Xadim radiyallahu anhu dafa wax ci Masalikul Jinaan ni dëppoo nañu, wattafaqu fadli Ashura ala alladi yudaa bi tasuaa li kawnihi akthar minhu ajra faasbitan sawma jami dahra. Daal ni dëppoo nañu, nga xam te ni Masalikul Jinaan boo ko déggee mooy imaamu Daymaan la mu bindoon ci ay wisar, Seexul Xadim da ko woy, def ko ay way, ndax ay way moo gën a yomb a jàpp, moo gën a yomb a mokkal. Moo tax fii jam'i ma farraqahu Daymaan yi la imaamu Daymaan yi moom ak moom borom xam-xam bu mag boobu la mu wisaaroon yëpp, nga xam te ni téere bu mag la, sëriñ bi daxañ ko ci Masalikul Jinaan bi, lépp nekk ci loolu lépp di tawfeex. Ndax xam-xam dañ koy donnante rek, dañ koy donnante, dafay foog mu am cohérence bi tawaaturi la. Daal di ni dëppoo nañu ci ngëneel la Ashura, ñii naan ko Tasu'a juróom-ñeenteel ba, ñii naan ko fukkeel ba, ngir yool ya ca nekk ak tuyaay ba ca nekk. Daal ni nanga saxal sa diirub jamono di ko woor. Mu ni tuxale nañu nag, waaw, ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yii ñu ci war a def. Sëñ Tuubaa yëpp da ko indi ci Masalikul Jinaan, daal ni 12 lañ ci war a def. Mu ni sawmun, salaatun, silatun wa xuslu, sadaqatun, taqlimu dofrin, kuxlu.
Iyaadatul marid dawra aalimin masxu rasin yatimin salimi xiraatul ixlaasi alfan wa sabat tawsiuna ala al iyaali bay wafat. Noonu la ko Cheikhul Xadim waxee ci Masalikul Jinaan. Daa di ni yiñ ci war def mooy woor ci jullit yi, jokk ci ak bokk, maanaam jokk ci say bokk, ndax jokk bokk dafay guddal fan, day dolli wërsëg. Saraxe ci, maanaam dimbale ci, lelli say we, tus nga lu ci, waaye seeti ci ko feebar, seere ci boroom xam-xam. Boroom xam-xam nag ni ñu koy ziyaaree mooy nga dem laaj ko ca la ko Yàlla xamal, te wërsëg wi la Yàlla jox nga jox ko ca. Waaw, waaye nag la ko Yàlla xamal ci xam-xamam boobee nga laaj ko ci, noonu la ñuy ziyaaree boroom xam-xam. Waaw, waaye seeti ku feebar, ku feebar dañ ko seetee mooy la nga jàpp ni bokk ko joxe mu jëfandikoo kooko, wala nga dimbali ko ci ordonnance, wala lu mu jox njabootam. Waaw, mooy loolu. Mais ca desaat nga raay boppu jirim, waxuñu nga raay ko, mooy nga dimbali ko. Jirim mooy ku baayam faatu te majeurul, mooy jirim. Ku baayam faatu te majeurul, kooko jirim. Nga raay bopp bi mooy nga dimbali ko rek, nga dimbali ko, nga dimbali ko ci bis bi, jox ko loo xamante ni ñaam baay la ñuy am mu am kemam. Ah, ba ca desaat nga jàng ci Ixlaas, qul huwa allahu ahad allahu samad, tàmbale bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon, nga jàng ci Ixlaas 1000 yoon. Ba ca desaat it nga yaatal ci sa njaboot, nga jox leen ñu lekk, lekk gu teey ak naan gu teey ba suur. Sëriñ bi wax ni nee nañu ku ci sangu at moomu doo tawat. Kon dafa mel ni corona bi bari na, rawatina delta bi. Sangu sunna. At mi fukki weer yi ñaari nee nañu doo tawat. Waaw, tawat ju doy waar. Waaw, kon loolu jar naa sangu, ndax ku ne xam na ne delta baa ngi fi. Te ma tudde ko dee tey, tudde ma delta bi, delta dee tey laa ko tudde fii ci réew mi, parce que mort subite yi ngay gis yëpp ci réew mi, dama ne delta bi waaye dee tey la, moom laa ko tuddee. Ñaan yëpp ñu moytu ko, ndax Yàlla moo digle nañu moytu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle ko. Waaw, kon sunu kilifa yi diine yëpp dëgëral loolu te yaatal ko. Kon moytu farata la, jël mesure barrière yi farata la, jëfandikoo li kër docteur di wax farata la, ndax ko lu nekk la nga xamul ka ca xam dara lum la ci wax na la doy. Noonu looloy diine, looloy diine. Waaw, kon nga sangu ci, waaye gis nga, waaye yaatal ci sa neen ku ci sangu noonu la, waaye ku ci tusgalu doo gumba, maanaam feebar yu bët yu kii doo gumba. Ku ci yaatal sa njaboot, Yàlla day dolli sa wërsëg. Daal ni ndax yi ci xew la, yi ci xew ne nañu ci la Yàlla jéggal yonent Yàlla Adama alayhi salaatu wasalaam ci bàkkaar ba mu defoon ba mu ko ci àdduna. Gaalu yonent Yàlla Nuux gi ci la taxaw ca jabalu Juud ca Iraq. Ku ne xam ne ni àdduna tukki woon na ci yonent Yàlla Nuux, mooy bi Yàlla waxee suuf li nga ëmb ci ndox yëpp génne ko, asamaan li nekk ci sa kaw ndox wàcce ko, ñëpp nga xamante ni ba mu des ñu nekk ca gaal ga rek. Ci bis bi, bisu Ashura bi la taxaw ca Iraq ca jabalu Juud, ci li borom xam-xam yi wax te Cheikh El Xadim radiyallahu anhu relaté ko, leeral ko. Ñu daal ni tamit bis bi ci la Yàlla musal yonent Yàlla Ibrahima ca sawara wa, ci bis bi ci la yonent Yàlla Isa feeñ jamono, ki ñu naan Jésus ci la feeñ jamono. Nga bu dee ci judaïsme fi ne nii, seen année bi ñu ngi ci 5781. Septembre bii di ñëw ci la ñuy dugg seen 5782. Waaw, judaïsme. Bu dee ci christianisme, ndax ñoom ñu ngi koy, yonent Yàlla Isa ñëw na ba dem ba mu am 6 siècles, ñu doog ko jàpp. Kon ci la ñu amee ci 2021. Bu dee ci alhijriya, nga xamante ni 16 ans ou 17 ans par yonent bi, ci la ñu jàpp date bi. Ndax ay saxaaba yu doon laaj Omar, rajab bi wala Chaban bi ci ban at la. Omar moom mufakkir la, usuli la, faqih la, dajale saxaaba yëpp ñu waxtaan, ndax ku ne xam ne moo yonent bi alayhi salaatu wasalaam rabiul awwal ci la def lépp. Rabiul awwal ci weer woowu. Waaye nag mu jàpp ko muharram, ngir muharram ci la ñuy jógee Ci ujaay jóge Makka set wecc ci ay bàkkaar ko la Omar daal ci ànd ak daal di wax saxaaba yëpp ànd ci moom, ñu jàpp ko. Xam ne yonent bi dem na ba am 16 ans ou 17 ans ñu doog a jàpp année boobu. Nga xam te ne gis nga diggante année ci miladiya ak hijriya, maanaam calendrier grégorien ak bu musulman bi, différence bi 622 ans la, 622 ans. Bu dee bi juif yi moom ñu ngi ci 5781. Ñoom par septembre mooy seen première kii, ñu wax ñii janvier, ñii janvier, parce que ñi yonent Yàlla Isa mi ngi feeñ jamono ci le 25 décembre. Wuute am na ci sax, waaye ñu bari dañ ne le 25. Gis nga fi ñu ko noté. Gis nga yonent bi alayhi salaam ginnaaw rabiul awwal la di weeru gàmmu, waaye gis nga Omar ni mu ko indee ci muharram ngir ashurul xorom, ndax ñeenti weer yi ñu gën a màgg bokk na ci muy muharram bi, ndax des ci xeex, des ci def dara, di weer yu tedd. Ñu ujaay ji jóge Màkka set wecc ci ay bàkkaar, mu ñu ne kon nañ ko tàmbali fii, ndax fii laa war a tàmbalee. Saxaaba yi ànd ceeg moom.